Bu ñuul la. Lii nga gis ni mooy ndaaw njaq.
Perkal
bu ñuul. Ah, mi ngi nii nga gis ko. Lii nga gis ni ndaaw njaq la, bokkut ak yenn yi sëriñ si yor de. Non, yii daaw njaq boo xam ne la. Ah, bu am valeur la. Léegi lii bu dee nit ki daf na ñëw ne la man dama bëgg kaaraange wala dama bëgg të, lii nga koy jox. Lii boo liggéey saafara bi pare, saafara bi lii lañ koy muuree. Saafara bi du gis naaj, du gis lenn. Moom saafara bi ala kulli haal lii lañ koy muuree. Waaye lii gis nga ku ko sangoo, bu dee tëre nga bëgg, xam nga të. Ah, te mooy nga am kaaraange ba të, ba të ba nga xam ne képp ku dal sa kaw moom may dellu ginnaaw wala mu yàqu. Ci lii lañ koy liggéey, ndaawu njaq bi mooy kaar yi ay kilifa lañ koy liggéeyal. Waaw, bu dee nag koo xam ne dafa ñëw ne la man sëñ bi lépp lu ma yaakaar mu tas, yaa ngi dégg, wala sama yaram dafay diis, wala mënumaa xam dara lii.